Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Dama bëgg nag ñëpp xam ne li ma defal dafa rëy. Du lu kenn mën ci doomam, du ndey te du bàyyi. Ndax bala Yàlla defee xarit, yonent bi def la xarit, malaaka yi def la xarit, yonent yëpp di seen xarit. Da ngaa ñëw fii ci biir nit ñi di fi tànn ay xarit. Tànn nga fi ay baay, tànn fi ay maam, waaye yaa ma def xarit. Wóor na borom Daaru Muxti, wóor na ndaayaan may taaw, wóor na borom ñaari leer. Man du ma sa xaritu taaw.
Bu daaw la, bu daaw géej, tey bu ren ak déwén.
Dëgg la.
Ba faw sa xarit lay doon, man ta deñ te du deñ. Du ma ni man rek la.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.